Buzz Music.
Distinct Beats.
Ah, Galsen dafa metti, kenn xamul li lu mu doon fi ñëpp a tokki bëgg a tekki ne ko dandul dëkk bi metti. Ah, jeunes yi leb ci géej gi ngir bëgg a tukki, gel yi bëgg xaalis nangootu ñoo liggéey, dëkk cagatu bis. Jeunes yi taxaw buntu gaale, dëkk caaxaan ak bis, bëgg a jël suñu réew mi def ko caapa Yaasin. Góor jigéen yi bëri ci réew mi bay tudd Yaasin. Ngir Yàlla wax leen ci lii balaa ëppi loxo, te Galsen ko yuuxu sax duñu ne ko toxo. Nguur gi gis dëgg bañ ko wax teg ci seen tànk, te bandi bu ñu tëj 2 mois nga gën a pànk. Franc-maçon yi bëri ci réew mi bay def fi réunion, xaalis jaral nit ñi lu ne tax ñuy def sacrifice. Hôpitaux yi fees del ak ay fils adoptif, xaalis jaral nit ñi lu ne tax ñu weddi Yàlla jaamu Satan.
Metti, wax leen ci dëkk bi dafa metti. Wuy wàllu Galsen moom dafa metti. Wax leen ci dëkk bi dafa metti. Wuy wàllu Galsen moom dafa metti. Wuy wàllu.
Yeah, li fi maam yi bàyyi woon du lii. Check makki lim fi digg woon du lii. Right, ay muskalaf yi mësta foowe julli. Ah, war na ñoo xam ne alaxira du lii. Yaa soog yi bëri la ci tali bi daal. Par exemple moom frère comme Fallou Tall, da ngay def soog ñuy seetaan ba nga faatu daal. Xaw ma nu mu demee nii, dama waaru daal. Dëkk jàppalante la wala wali yaan, duma tay di leen wax dëgg benn yoon. Dëgg dëgg laay teg ni nga di ngeen dëgg dëgg. Dëkk bi jaxasoo, bopp sa bopp, égoïste, jàpp xale yi di rend. Xam nga loolu metti na. Lu waa amatul ci réew mi tax waa ci jaaxle nañ
Dafa metti, wax leen ci dëkk bi dafa metti. Wuy wàllu Galsen moom dafa metti. Wax leen ci dëkk bi dafa metti. Wuy wàllu Galsen moom dafa metti. Wuy wàllu.
Yaa lu waa amatul ci réew mi tax viol yi bëri. Xale yi ndaw yi rek a gën a bëgg a fecc bari. Am borom kër ba noppi nigga di farantu. Jigéen ñi bëgg xaalis teg ci dañoo infidèle. Homme de loi duñu doxal mukk seen loi, dañu lay tooñ ba noppi ëlbatiku tëj la waay. Justice wax leen ci lii, xam ngeen dafa tiis. Ñun li ñu soxla suñu réew mi moo di peace and love. Man li may teg siir ba tax ñu naan dama soof. Kon foog samay noon dëgg dëgg laay teg mu koy dëgg xol di bon. Sa yi dëgëratuñ ndax gaaw a découragé. Waxal sa morom lu mu deful, xam nga dafa danger. Li ma bëgg moo di suñu réew mi jëm kanam, ku ne sàmm kàddoom ba noppi def ko ndam.
Wax leen ci dëkk bi dafa metti. Wuy wàllu Galsen moom dafa metti. Wax leen ci dëkk bi dafa metti. Wuy wàllu Galsen moom dafa metti. Wuy wàllu.
Yeah, Mr. Ada aka Zela real nigga. Yeah, Sele Sele, what's up? Respect Zel, my team nigga. Yeah.